Ko yónnee de source sûre, bon.
Dañoo toj le de, billaahi dañoo toj le bu yebal ngeen ba de.
Seeni mbir jeex na de.
Da ngeen a toj le.
Xam naa damay jéem a lire affaire bi rek, parce que lii su ma ko liirul, nit ñi tamit du ñu xam exactement, parce que soo ne imam bu ñu jàpp, imam bu doon góor jigéen, mbir mi doy na waar, parce que on a sa photo.
Parce que affaire ne dañ ko pelloo de. France ngay liggéeyam liggéeyam, Sénégal di liggéeyam liggéeyam.
Waaw.
Ab réseau la, ku ci bokk ak foo mën a bokk ak sant woo mën a yor, nan la ne fàng ci penc bi.
Kii mi ngi tudd Ludovic Mohamed, Ludovic Mohamed Zalé. Ludovic Mohamed Zalé est un imam franco-algérien, ouvertement gay et militant des droits LGBT au sein de l'islam. Il est né en 1977, Alger la juddoo en 1977 à Alger, et a grandi entre ce pays et la France. Il a ensuite obtenu la nationalité française. Formation et parcours: il a étudié la théologie islamique et a approfondi l'exégèse coranique. Il est titulaire d'un doctorat en sciences humaines et sociales et a travaillé aussi sur la psychologie des religions. Il a lancé une mosquée dite inclusive à Paris en 2012. Mosquée inclusive, Paris la ko sampu en 2012. Et plus tard, l'Institut Kalem à Marseille. Maanaam ubbi na 2012 juma ju mu tuddee mosquée inclusive et plus tard Institut Kalem à Marseille. Institut boobu fa la ko def, Institut Kalem, destiné à être un espace spirituel ouvert à tout, y compris les personnes LGBTQ+. Donc mbir mu doy waar, dama xamul ndax j'aurai l'autorisation de faire passer quand même li nga xamante ne bi mooy sa photo, parce que ñoom itam fi mu ne man ñoom dama leen a xaw a sax, waaw, ñoom dañu xaw a bëri doole, te wax dëgg Yàlla ñun dañoo xaw a néew doole. Donc par rapport ak suñu organe bi laay wax, au fait suñu organe. Donc photo ma ngi nii. Bon, je vais demander l'autorisation su fekkee mën nañ ko jàllale, mais daal wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ko, mbir la mu doy waar, mbir la mu doy waar. Imaam bu nekk góor jigéen bu ubbi daa bu ku dem ba tabax juma, waaye ku dem ba tabax juma nooy nekk góor jigéen?
Kooku imaam Kooku imaam gi da koy mbubboo.
Bu dee góor jigéen yee ko jox xaalis bi mu ko tabaxee nag.
Ah.
Bamba, ma ne kooku imaam gi muy def noonu da koy mbubboo. Xam nga sànq temps yëpp yaa ngi dégg ci réseau yi ñu ne benn kilifa gu mag goo xam ne dañu ñëw indil ko kaamil. Kilifa gu mag bi ñu ko indilee kaamil bi, mu joxee xale bi ne ko demal nga rangeel ma kaamil bi, bi mu ubbee kaamil bi daf ci fekk li nga xam ne seen drapeau bi ñu def ko ci kaamil ba. Xam nga ne kooku mënoon nañoo dem tey ba takkal ko ba ilaa yow mi diini. Waaye nag macha Allah, Yàlla suñu borom moo weer, moom moo leeral. Tey boo gisee loolu, am na ñu ci bëri tey ay noonu islam lañu. Mooy li may wax naan ay waa ji nga xam ne dañuy teg drapeau yi, parce que lii branloo la. Te Bamba, waxoon naa la ko, waxati la ko, nee naa la ñu bëri dinañ ci daanu parce que seeni mbir lañu. C'est le monde en l'envers. Li ngay gis nii yëpp ay nit ñoo xam ne dañ ko doon dund, seeni sac di sàggeeku. Mooy li ma la waxoon ne kilifa yu bëri dinañ daanu parce que chiffre 1 la dafa sooxe. Tey boo xoolee muy kilifa ak li mu def ci àdduna ak li mu def, ñu ne moom imaam la. Kon imaam googu muy def da ko daf koy mbubboo imaam te du imaam. Ci ñii la bokk. Kon kii jarul sax ñu koy woowee imaam. Nit la koo xam ne ku jàngu alxuraan, xam diineem, xam li ko Yàlla wax, li ko yonent bi wax, macha Allah, jàng li nga xam ne mooy alxuraan ba maîtriser ko, di def ay sabotage. Ba mu demee en tant que imam, koo xam ne da nga juddu ci islam, màggu ci jàngu alxuraan ba nga mën a def te ñu wax la imaam. Imaam mooy kuy jiite ci këru Yàlla yi. Imaam mooy kii taxaw, macha Allah, di julli, jiite doomu aadama yi, yor responsabilité. Mooy imaam, responsabilité la boo xam ne yow yaay jiite di julli. Kon ku ci juum ak lu yàqu looy mën a def, sa responsabilité la. Kon kooku tey du imaam, daf ko mbubboo muy taxaw tey góor jigéen yi es ni ñu koy waxee loolu seen lobby kooku franc-maçonnerie di ko jox xaalis muy investir jàkka yooyu muy tabax, ay sabotage la. Li may wax ci saa su ne, nee naa la ciment ba tabax jàkka, moo tabax jumaa, moo tabax fii, moo tabax feneen. Ci appartement bi ñu fii ñu nekk nii, moo ko tabax kër gi, tabax feneen. Mais intention yi ak destination yi du benn. Seen intention ci ciment boobu ñu jël tabax ne dañ ko def mosquée, jubluwuñu ci mosquée. Am na leneen lu ñu xam ne dañ ko ci def pour sabotage, saboter li nga xam ne mooy islam.
Déggoo kii di kii di commentaire mu ne Ludovic moom mooy takk mariage góor jigéen ñi ca jàkkaam jooju.
En tant que
Man moo tax jàkka ji information moo tax je lance un appel. Lii Lii débat bu sérieux la, c'est-à-dire que nekkul mbiru Pape Cheikh Diallo, suñu animateur. Nous tous dañu bëgg Pape Cheikh Diallo parce que ñun ay animateurs lañu, ah, quoi qu'on puisse dire. Ah, ay animateurs lañu de formation. Donc dañu bëgg Pape Cheikh Diallo parce que nawoon nañu ko ci parcours am, fi mu jógee, li mu daj, xam nga. Voilà.
Bamba, mooy li ma la wax léegi, sabotage bi rek. Moo tax ma ne la waaju du imam, parce que sabotage la ko dundee, la ko duggee, parce que bu toogee ba nekk ci lobby, mu ne moom imam la, imam boo xam ne dañ ko jox mu bokk ci lobby franc-maçonnerie, di tabax ay jàkk, tabax ay mbir, parce que dañu lay financé. Nee naa la ñu ci nekk fii ñoo ñàkk fayda, ñi leen di coppati ci 100 000, di leen jox luyeel appartement yu xat. Mais ñi nga xam ne dañ cee nekk di ko dund, ay professionnel comme tey kooku nga xam ne dañ koo jox lobby gi, jox ko xaalis, jox ko alal ju baree bari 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 bari, mu taxaw créer ay mosquée, mosquée yoo xam ne mooy li ñuy defante, góor jigéen lañ ciy takkante, dañuy xool ñiy musulman, ñiy chrétien, leen ma noonu lañ ko defee ci feneen ak feneen, ñu taxaw def ko, parce que lii sabotage la, saboté li nga xam ne mooy islam la. Mooy li ma lay wax noonu, dañu am branlon, ay nit la ñoo xam ne ñoo ko jokkalante. Tey alal bi ñuy am la ñuy liggéey, ñiy liggéey 100 ans 4 dimanche mënuñu ko am, parce que lii ci lobby la bën a jógee, sabotage, jël doomi jullit ñépp duggal leen ci lu bon, ñii ñu jàngal leen lesbienne, ñii ñu jàngal leen góor jigéen, ndax la li nga xam ne alal ak xaalis. Te ñoom nii ñëpp, bu enquête bi gënee dem biñ leex, ñoom ñëpp am nañ ci ay far extérieur ñoo xam ne dañ leen di financé. Kon lii tey ku bu ñu taxaw sax naan mosquée bi, mosquée boobu yii lañ ciy jublee rek, ci du imam.
Mi ngoogu, pour vous dire que affaire bi fi mu nekk nii, fi ñu ko teg ci ay Pape Cheikh Diallo ak Djibi ñoo gën a ndaw ci ñi ñuy jàpp. Ku dem ba jàpp imam, faale woo animateur. Ku dem ba dut baaraam imam, bu ku gis imaamu góor jigéen, waaye animateur góor jigéen kon kay warulaa jaaxal. Ku gis imaamu góor jigéen, animateur góor jigéen kon kay amu waratulaa jaaxal. Donc kon affaire bi gën na yaatu, gën na rëy fi ñu ko foog. Na ci autorités yi jóg, Jamra taxawaay bi mu ciy taxaw, ok, c'est important, mais na bëri ñeneen quand même ñu jóg jàppale ko. Fa laay tàbbee vraiment ci li nga xamante ne bi ci laay waaj a ñëw, Bessel, par rapport ak dama lay bàyyi nga def sa intervention ci mbir mi, bu ko defee ñu jox Maxadi liste bi. Maxadi yor na liste bi, tey la ñuy publier liste bi fii.
Ouais, exactement.
150 personnes.
Ci côté information bi ñu la relaté léegi, si laa doon ut bokk ay information ci sama côté bokk. Wante ki ma contacté te mu nekk Wikipédia. Wikipédia mooy àdduna bi yëpp, information yi bu ñu tënkoo dajaloo. Ñi ngi xamle ne information bii nii lu avéré la, waaye dafa am leneen lu làkkatu si ginnaaw.
Mooy?
Léegi xam nga lan moo war a tax ne sax même avant waa presse info internationale bi di ma envoyé boobee message, li war a tax ñu xam ne dafa am lu làkkatu si ginnaaw mooy France kenn terew fa homosexualité. France boo fa nekkee homosexuel ya, mën ngeen a nekk ci mbedd di sëy, yoon ci amul problème loolu, donte que même bu nekkee Macron mi ngi xeex pour mu arrêter, mais France kenn terew ko fa. Léegi imam boobu ñu teg loxo, dañ ko teg tegum nag néggandi ko pour xool est-ce que dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Pierre Robert doon fay pour ñuy transmettre VIH sida ci ay doomu français. Loolu moo tax ñu téye ko. Mais bu nekkee imam boobu noonu, il paraît que ñoom waa France yàgg nañ xam ne góor jigéen genre, mais dañ ko bàyyi noonu.
Xamoon nañ ko
Léegi nag ba ci affaire u sida commencé dugg côté que góor jigéen, adduna bi yëpp ci lañ commencé góor jigéen bu ne ñu woo la. Même bu nekkee
Peut-être dogguma la, mais li nga xam ni xaroon na de. Waa France yàgg na yoo xam ne imam bi góor jigéen la.
Depuis jàppoon nañ ko.
Non, mais France kenn terew fa.
Léegi ñuy ñëw ci jumaam di julli.
Xoolal Bamba, non.
Parce que imam ñoom seen biir ñoom ñoo ciy julli.
Doguma la de Bamba, man bi ma ko xoolee léegi Bamba.
Parce que naa ne seen biir ñoom góor jigéen ñi ñoom
Bamba. Bi ma ko xoolee ba pare.
Waaw.
Moom depuis 2014 la mbiram feeñ.
Yàgg nañ ko xam.
Maanaam li tax moom ñu boolewaat ko ci nii.
Waaw.
Feebar bi dañuy xalaat ndax daa bokk ci ñi koy tasaare. Waaye moom depuis 2014 la avéré ay mbiram mu leer naññ. Moom dafa jël alxuraan dugalaat ci ay yeneen i wax yoo xam ne sax Bamba kenn ñemew koo taxaw di ko wax ci penc nii. Waaye nag li tax ñu arrêté ko nii mooy feebar bi ñuy wër di ko tasaare lañ bëgg a xam ndax da caa bokk wala bokku ca. Waaye moom.